Muy daayiray murit yi, seeni taxawaay ak seeni dëkk, muy défi yi nga xam ne moo taxaw ci seen kanam. Taxawaay yi nga xam ne moom la daayira murit yi am ak yi taxaw seeni kanam ngir gàllankoor leen, ak lépp loo xamante ne bi noonu la daayira yi di doxe. Ki ñu war a defal waxtaan wi nag di Sëriñ Sam Bousso Abdourahman. Du jar ñu di ko guddal ci di ko xamle, ndax jàpp naa ne ñëw na fi ci jataay bi, indi woon fi beneen tomb. Tey ji itam mu ñëwaat fi, fas yéene nafar ak ñun ci tomb boobu nga xam ne moom lañ tudd léegi. Ci biir waxtaan wi nag dana xamle daayira ak sosoom ak ni muy doxe ak xeeti daayira yi nga xam ne moo am. Dana ci teg itam taxawaay yi nga xam ne moom la daayira am. Bu paree nag mujje défi moo taxaw ngir gàllankoor daayira yi. Ne daayira doon lu am murit gi rawatina, ndax mën nañ ne boo xoolee fii ñu toll, fi jamono toll ci yoon wi, day mel ne boo xoolee symbole yu mag yi ak lu ñu fi def ci yoon wi rekk, daayira yi am nañ ci solo lool. Moo xam ci biir réew mi lañ nekk, daayira moom lu amal yoon wi njariñ la, lu amal yoon wi solo la. Kon bind la boo xam ne warees na ko nafar, warees na bàyyi xel ci li ni ko sëriñ bi di jàngate. Ñu koy ñaanal suñu Borom defal ko tawféex ba lim fiy wax, suñu Borom defal ñu tawféex ñu nit, mu doon loo xamante ne bi dina dugg ci suñuy nopp te njariñoo ko. Kon xam naa dañuy bañ a guddal, dañuy jox Sëriñ Sam kàddu gi mu dugg ci biir waxtaan wi. Kon sëriñ bi, bismillah.
Auzu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi mawlana alihi wa saxaabi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk yi teew ci jotaay bi ak ñi koy topp fu ñu mën a nekk, ñi ngi leen di nuyu bu baax. Di ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala mu nangul ñu ci suñuy jaamu Yàlla, jéggal ñu ci suñuy bàkkaar. Di ñaanal suñu kilifa muy Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ziyaare, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te yokk ak wéram. Ñuy dellu fal ba ñu bokk ci liggéey bi am solo bi nga xam ne moom la Muxaddamatul Xidma di taxawee. Suñu Boroom kàttanal ñu, ñu séqoon fi ay jotaay, tey ñuy séqaat ab jotaay, di ko ñaan mu defal ñu ci tawfiq ca nangul nu ko. Muy tomb bu am solo nag, ndax ni mu ko waxe, daayira dafa doon lu am wàccuwaay ci yoonu murit, doon loo xam ne lu am teewaay la, lu tasaaroo la. Jàpp naa ne waxtu wi nuy wax ne ab murit buy dox te bokkul ci xam ne ab murit la te amul benn daayira bu mbokk. Loolu bu amee it bariwut. Mu mel ne daayira dafa mujj bokk ci tabaxiinu yoonu murit. Ni yoonu murit tëdde, daayira daf cee bokk, ndax sëriñ bi ni ay kilifa yoo xam ne Day am ñu leen di topp, ñu leen di yar, di leen defar, am ay daara yoo xam ne ay defarukaay la. Waaye noonu la daayira ñëwee bokk ci jumtukaayu yoon wi. Daayira yooyu nag doon loo xam ne daayira war a waxtaane li nga xam ne moo taxaw ci kanamam, mu war a fexe ba jéggi ko ba mën a taxaw taxawaay yooyu. Dañoo toll jamono joo xam ne waxtaane ko ci fii jamono ji ñu toll, ngir nu gën a xam taxawaayam, gën a xam naka lañ koy saytoo, gën a xam naka lañuy def ba lim war a taxawe lépp mu mën koo tax. Ci lañuy dellu siwaat fàttali, ab fàttali lay doon ci ñi xamul daayira. Dañuy jekki-jekki rek màgg juddu fekk fi ay daayira, waaye fu daayira jóge ak nu mu sosoo ak naka la évoluer ba agsi fii mu ak am loolu it. Doog a ñëw nag ci dëgg-dëggi taxawaay yi nga xam ne daayira am na ko. Loolu buñ ci jógee nag doog a ñëw ci défi yi nga xam ne moo nekk ci kanam daayira. Na ci place, ndax sëriñ bi dafa tabax yoon wi ci liggéey, rawatina liggéeyu mbooloo. Waaw, mbooloo mu ànd di liggéey, loolu dafa bokk ci li nga xam ne waaye mbooloo mu ànd di liggéey dafa bokk ci li nga xam ne da cee tabax yoonu murit. Bu ñu xoolee ci ay mbindam, dañuy gis fu bari muy tudd di ñaan Yàlla boole kook mbooloo yuy mbooloo di def. Loolu gis nañ ko ci ay bindam. Mu wax ne it ci biir ay bindam bokk na ci sax li nga xam ne am murit da ko aajowoo, muy ay àndandoo yoo xam ne ñoo bokk jubluwaay, bokk yitte. Sëriñ yuy ànd di liggéey, te ku ne xam ne loolu moo lal daayira ci boppam. Bu ñu seetloo ci ay mbindam, am na fu muy ñaan Yàlla ci genn xasida, di ñaan suñu Boroom ne ko xasida gi nang ma ci defal ci araf wu nekk. Ci araf wu nekk ci xasida gi suñu Boroom defal ko ca mbooloo moo xam ne day liggéey. Waaye muy ñaanaat mbooloo moo xam ne dañuy saxal julli juróom fii ci dëkkam bi, wal tusbita ñaan.
Mooy la ca gën. Gis nañ bu dee julli gi sax, xam ngeen ne julli fas kenn li ko julli mbooloo ëppee bari na lool. Kon lu ànd di liggéey, gis nañ bu dee liggéey la de ca lay gën a ko mooy ay àndandoo. Loola boo demee ba ca xuqal bukaau ma ngi ko cay wax ne wa rufqatun wa hiya asxaabun lahum himamun ma al wafaa'i bi sidqin fil uxuwaati. Nga xam ne bayit woowu mi ngi ci jàngale waale ndax seenub ànd mel ni mu war a mel. Waaye it bu ñu àndee fokk ñu teg ko ci dëggal, kenn ku nekk ànd ak sa moroom ci dëgg, mbokkoo gi ngay mbokkook moom dëggu ci yow, waaye kenn ku nekk liggéey ak mbooloo mu ànd di jaamu Yàlla ak mbooloo mu ànd di dimbalante, solo si nga xam ne am na ko. Waaye nga ñëw ci ni mu doon yare, di samp ay daara. Daara ji day am mbooloo mu fa nekk, mbooloo mooma day am jëwriñ. Mbooloo mu ànd ba noppi am ku leen yilif di leen teg ci aw yoon. Daana mën nga ne loolu mooy philosophie bi nga xam ne moo lal yoonu murit, ba nga xam ne ci lañ gis daara yi, waaye ci lañ gis it fu daara am, fu ay murit nekk. Boo demee larba nga xam ne waa dëkk bi yépp am na tool buñ bokk di fa liggéey, boo xam ne tool ba la cay génne day delloowaat ci liggéeyal sëriñ bi, day delloowaat ci projet yi nga xam ne moom la yoon wi taxawal ñu war koo sottal, kon liggéey booba di ca dem. Daayira soqee ko ci la daayira sosoo, moom it mu doon mbooloo moo xam ne dañoo war a ànd di liggéey. Kon buñ seetloo bi nga xamee ne ñu bari ci bu dee taax yi amuñu fa ay tool, foofa la fay seen tool mooy liggéey bañ fay liggéey, moo xam ci wàllu commerce lañ nekk wala dañuy liggéey ci wàllu industrie lañ nekk, waaye fu ñu mën a nekk am na la ñuy liggéey loo xam ne war na daan dajale seeni àddiya, di ci dajale di jàng xasida, di ci dajale di ci daje di soññee ci seenug taalibe ngir mën a dund seenug murit ci taax yi, comme na nga xam ne ña nekk ca daara yi tarbiya noonu lañ sosu. Li ci li nga xam ne mooy defar sa ruux, ndax daje yi ñuy daje di tudd Yàlla, daje yi ñuy daje di jàng xasida, di durus, loolu lépp luy dundal ruux la, luy gën a suuxat xolub.
Bu matee lu ñu mën a yóbbu ziyaare ji, ñu yóbbu ziyaare ji, yóbbul ko sëriñ bi, mu def ko ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu yoon wi. Kon noonu la daayira juddoo ci taax yi, dokk cadre bu am solo boo xam ne yar mi ngi ci dañ ruux mooy di ci na ne taalibe bi mosaa dem ci dëkkub taax, daayira ba ngay laajte. Bañ demee ba génn bitim réew it, ku dem bitim réew am fay jafe-jafe, wala sax boo yeggee rek yu ci baree bari daayira noonu lañ doon bale dara, waaye boo demee danañ la dalal, danañ la dundal, danañ la jàppale ba nga am loo mën a liggéeyee. Kon gis nga daayira yi bi fiñ juddoo, kon cadre la boo xam ne bu am solo la. Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo ko sosoon, bokk na ci yi jiitu ci daayira yi, ndax 1941 la daayira boobu sosu woon. Kon noonu la daayira yi tàmbalee sosu ci taax yi. Boo demee ci capital régional yépp, ay Kaolack ak Louga ak Saint-Louis, bu yàggoon maa ngi gis ay bayit yoo xam ne suñu waajur suñ Daam Abdourahman moo ko defoon ci daayira yi yoo xam ne mooy daayira yi Kaolack, ndax Kaolack dañoo siiwoon lool ci ay daayira, daan def ziyaare yu mag a mag a mag, am ziyaare boo xam ne maanaam daayira yi Kaolack da nga ko yéem, ndax nañu nosoo da nga wax eskay mu ne taraahum ababila stajaabu wa nakkasu ruus dawil bagdaai ahli tabazuqi, mu ne yuriduna zawra cheikhi Ahmad Fadilin bi ila waaw, nga xam ne daanaka ni ñu amee woon doole ak niñ fese woon nag daana naqari ñi nga xam ne dañoo bañoon yoon wi. Waaw, daana naqari ñi bayoon yoon wi. Mu ne nag daayira yi seen yitte mooy dem ziyaare ji Cheikh Mouhamad ne daay waaye jëmul feneen. Kon loola ab seede la, ay bëyit la yoo xam ne yàgg na bi ko suñu waajur di def ci daayira yi nga xam ne ñoo nekkoon daayira yi Kawlax. Loola misaal la ci yeneen dëkk yi noonu. Sosoo. Ku ko doon wutal ay léegi nga xam ne moo sosu liggéeyam, li ci ëpp mooy dajale ay addiya, organiser ay jàng, organiser ay ziyaare, ak di dimbalante ci seen biir ak di jàngale. Nga xam ne daayira boobu ñëpp ci bokk, ku nekk ci gox bi rek jëpp murit booba boo nekkee ci dëkk taax yi da ngay am daayira. Daayira yu mën naa doon daayira yu mag yoo xam ne day topp, day indi li muy liggéey, da koy indil xilaafa gi, wala am daayira yoo xam ne kër gañ bokk foofa la ñuy dellu, buñ dajalee seeni àddee it foofa lañ koy yóbbu. Xeeti daayira yooyu mën nañ ko tuddee dawaayir taqlidiya, nga xam ne li ëpp ci seen liggéey daal organiser ay jàng lay doon, dajale ay addiya lay doon, waaye nag di jàngale ci seen biir, di soññeent ci seen biir, organiser wu di dajale di yóbbu seeni addiya, moo xam ci xalifa bi lañ koy yóbbu wala di ko yóbbu ci kilifa ga nga xam ne daayira ba moom lañ topp. Mu am daayira yoo xam ne dafay am catégorie professionnelle wala socio professionnelle goo xam ne ñoo koy moom, nga xam ne daayira kuréel la. Daayira kuréel am na, nga xam ne mën nañoo wax daayira kuréel gi, moo xam kuréelu ñuy ànd di liggéey la, bokk métier wala ñu bokk xeet wala ñu bokk classe sociale sax, am seen daayira bopp. Yooyu yëpp day fay dafa mën nañ koo dugal ci daayira fi awiya. Masalan da ngay gis ñu ne médecin yi am nañ daayira, nga xam ne daayira médecin rek lay doon. Nga gis ñu ne avocat yi am nañ seen daayira. Nga gis ñu ne ñu bokk ñu ne waa gendarmerie seen daayira, douane seen daayira, police seen daayira, ñu ne maçon yi seen daayira, menuisier yi seen daayira, mécanicien yi seen daayira. Yooyu am nañuy daayira, daayira boo xam ne catégorie professionnelle ñoom ñoo koy bokk. Gis nañ màggal gi, daayira yi nga xam ne mooy daayira mécanicien yi di dépanner oto yi gratuitement, di leen dimbule ci biir màggal gi. Nekk noonu nga gis daayira ñu ne daayira séeréer yi, daayira soose, yooyu yëpp am na xeeti daayira yoo xam ne bu njëkkoon ba may nekk njaareem booba séeréer yi jàng yu rëy lañ daan organiser, jàng yu mag a mag, si daayira bu rëy lañ amoon booba. Noonu la amee woon yeneen xeet yoo xam ne dañ daan am ay daayira. Waaye boo xoolee xëy na li ko wutalee da catégorie bi njëkk rek mooy lii dafa am ñu ko bokk ñoo xam ne dañoo bokk ab liggéey bo wala ñu bokk métier wala ñu bokk koor buñ nekk wala ñu bokk giir guñ bokk. Waaye jëfiin yi ak doxalin yi wuute wut ak catégorie gi ma njëkkoon a wax léegi. Mu am beneen xeetu daayira, mooy daayira kër. Daayira kër loolu bari na lool léegi, nga xam ne waa kër sëñ diw ñoo am daayira. Bari nañ ngeen dégg daanaka kër yu mag yépp am nañ daayira sët, ñun daayira sëti sëñ diw. Am ñoo xam dañ koy gën a yaatal ne daayira sëti sëñ diw ak soppey sëñ diw wala sëti sëñ diw ak taalibey sëñ diw, nga xam ne loolu bari na lool léegi ci yoon wi. Kër yu mag yépp dañuy am ay daayira. Léeg-léeg du am aw tur, nga xam ne dañ naan daayira sët yi, sëti diw rek. Léeg-léeg ñu wutal ko tur. Boo demee kër Cheikh Mamadou Fadil am nañ Xadaa'iqul Fadail, boo demee kër sëñ Mbàkke Buso am nañ Sullamul Wusul. Noonu nga koy toppee, kër yi bari am nañ ay daayira yoo xam ne daayira sëti kër googa la. Mu am daayira lu ci yokk mooy daayira turandoo. Moom it xeeti daayira la yu bari léegi, turandoo yi sëñ Fallu, turandoo yi sëñ Suhaybu, turandoo yooyu yëpp léegi, ndax macha allah da ci am ñoo xam ne turandoo yi day yaatu lool. Ñooñu bu ñu àndee mbooloo mu bari lay doon loo xam ne mën nañoo def lu baree baree bari, mën nañoo ànd liggéey lu baree bari. Moo tax façon daayira yooyu léegi moom it feeñ na ca. Gis nañ taxawaay yi ñuy am. Daayira yooyu li ëpp ci seen liggéey mooy bis ya nga xam ne moom la kër googa di am, daanaka la ci ëpp ca taxawaay ya ñoo koy def. Am na sax nag daayira yu dem nag bay taxawal ay daara, lu di taxawal ay jàngukaay, taxawal yu baree bari ci biir kër googa, ak di dundal xam-xam ci kër googa, ak di sàmm ndonal kër googa. Loolu lu am solo la, ndax bu ko kër gu nekk defee, am daayira yu fa nekk di dundal kër ga, di ko liggéey, loola liggéeyal yoonu murit yépp lay doon. Ndax fi ne kër gu nekk bari na lu fa nekk ci ndono loo xam ne bu amee daayira bu fa nekk saytu ndono la, saytu njàngale ma, ñu gën a xam kilifa ga aw nekkinam ak dundam. Ndax daayira yooyu dañuy fexe waxtu wu nekk di jéem a xamle ka nga xam ne moom mooy kilifa fa, maanaam mooy seen kilifa, waaw, mooy seen maam wala mooy seen sëriñ. Loolu kon xeeti daayira yoo xam ne moom it tasaaroo na lool. Mu am beneen xeetu daayira boo xam ne dama koy tuddee dawaayir mutaxassisa, yoo xam ne daayira spécialisé, yoo xam ne moom nekkul daayira taqlidiya boo xam ne day li ma njëkk a wax, nekkul daayira yoo xam ne aw xeet wala ay Catégorie sociale ñoo ko créé, nekkul waaye daayira yoo xam ne dafa am fonction bu ko tax a jóg, nga xam ne ñoom dañoo spécialisé wu ci ay domaine. Loolu léegi bari na. Loolu mën naa cee tudd lu mel ne Muxaddamatul Xidma gi nga xam ne daayira la boo xam ne li ko sax mooy liggéeyal taxawu jumaay Tuuba ak li ci aju. Loolu nga xam ne dafa jóg spécial ngir am lu ko tax a jóg. Loolu am na léegi, bari na. Daayira Muxaddamatul Xidma bi ko Sëñ Saaliwu di sos ngir taxawu jumaa ji, saytu jumaa ji, setal jumaa ji, organiser jumaa ji. Lu jiitu daayira Muxaddamatul Xidma di taxaw, ku ko xamoon ak xam ginnaaw bi daayira Muxaddamatul taxawee ni jumaa ji di doxe, da nga xam ne liggéey bu rëy def nañ ko. Ñu dem ba seen liggéey ñu gën koo yaatal, boole ci armeel yeeg yeneen yoo xam ne maanaam am na, waaw, ay taxawaay yoo xam ne génn na jumaay Tuubaa di nga xam ne taxawu jumaay Tuubaa ak dundal ko ak li nga xam ne moom la jumaa war a taxawee ci wàllu nekk di jàngale ak di yare ak di defare. Loolu gis nga taxawaay bi nga xam ne ñi ngi ko ci taxaw. Ci daayira yi mën naa tudd lu mel ne Rawdu Rayaxiin, nga xam ne moom it la ko taxoon a jóg mooy ca cosaan la, mooy gani màggal gi naka la ñuy def ba teral leen ci ndabi xam-xam, tasaare jàngaleem sëriñ bi, gën a dëgëral mbokkook jullit yi. Loolu kon bokk na ci li nga xam ne moom tasaare njàngaleem sëriñ bi moo ko taxoon a jóg. Am na lu daayira beneen boo xam ne ñi ngi koy tuddee al jabhatul muridiya, nga xam ne daanaka li ci ëpp ay ingénieur ak ay boroomi xam-xam yoo xam ne lépp loo xam ne yoon wi am na ko ci ay chantier xilaafa gi di ko taxawal, ñoom wàllu googu mën nañ koo saytu, di ko taxawu, di ko contrôler, di ca maanaam indi seen expertise ak seen xam-xam ci chantier yi nga xam ne yoon wi am na ko. Am na yeneen, am na daayira boo xam ne ñu ngi koy tuddee ak taliatul muridiya, nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñooy borom alal yi wala homme d'affaires yi. Loolu bi nga xamee ne Yàlla dogal na Cheikh Mouhamadou Mountakha woote liggéeyam bi, ñoom ci lañ daje woon sàkku ci sëñ bi mu jox leen ab cër boo xam ne dañ koy liggéey ci biir mujamma bi, mooy daara ji Cheikh Mouhamadou Mountakha di taxawal. Ñu laaj sàkku ci moom mu jox leen li jëm ci daara yi alxuraan ji nga xam ne ñi ngi ko doon nattale ci 6 milliards. Ñoom ñoo ànd booloo dajale. Biñ booloo nag lañ far ànd yëg ne war nañoo mën a taxawal dara, daal di doon ab daayira. Sëriñ bi jox leen tur woowu mooy at talia al muridiya. Kon loolu it ci xeeti daayira yi la bokk. Am na daayira masalan lu mel ne maa ur rahmati, ci xeet woowu la bokk, nga xam li ko taxoon a jóg mooy ndoxum Tuuba rek, moom saytu ba fexe ba nit ñi di am ndox mu ñu naan. Yooyu ay misaal la ci yenn daayira yoo xam ne dañoo juddu ngir domaine, benn domaine boo xam ne ca la ñuy yëngutu. Waaw, mu am daayira yoo xam ne moom dañoo juddu ngir domaine, waaye ngir ab xew-xew. Am na daayira yoo xam ne la leen judd, la leen taxawal mooy taxaw ab xew-xew, lu mel ne daayira rakkay Ndar yi, ñaari rakkay Ndar yi am na daayira. Boo demee ñaari rakkay julli géej gi am na daayira. Maanaam daayira yoo xam ne dafa am xew-xew boo xam ne moom la ñuy organiser at mu jot, daayira ba nga xam ne loolu moo ko tax a jóg. Kon xeeti daayira yi yu bari la. Am na nag yoo xam ne mën nañ koo tuddee multifonctionnel, nga xam ne yee moom spécialisé la, waaye am na yoo xam ne moom mutaaddidatul wazaif la, ba daayira boo xam ne day yëngutu ci yu baree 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 bari. Yooyu moom it bari na lool. Masalan ko xool daayira bu mel ne Xisbu Tarqiya, nga xam ne ca cosaan ci daayira fi ala fi awiyee la bokkoon, maanaam catégorie, ndax ba muy cosaan ay étudiant, daayira étudiant la tuddoon, la doonoon. Waaye bi màggee ba màgg, seen mbir weesu na léegi mbirum daayira étudiant, waaye lu baree bari ñi ngi koy liggéey ci yoon wi ci anam yu wuute. Dana am yeneen yoo xam ne dinañ leen tudd ci kanam, ci buñ demee bay wax ci mission yi nga xam ne moom la daayira yi taxawee, te mooy ñaareelu tomb bi ci waxtaan wi. Kon ñaareelu tomb bi waxtaan wi, ginnaaw bi ñu xamlee ni daayira sosoo ak ni mu évoluer ak xeeti catégorie yi nga xam ne mën nañ koo tudd ci xeeti daayira, te yooyu yëpp du yu am solo, nga xam ne li muy wane rek mooy complémentarité, maanaam Fenn fu nekk daayira yëpp man bu ci nekk day mottali moroom ja, ndax yëpp dañuy liggéeyal yoon wi, yëpp dañuy liggéeyal taalibe yi. Loolu waaye ñu xam ne rek moo tax nga gis ko mën a bokk ci daayira yu bari, ndax day bokk ci daayira bi ci qualité bi. Waaw, daayira bokk na ci daayira bi ndax daayira sët la, mu bokk ca, bokk ci beneen daayira ndax daayira booba Muxaddamatul Xidma la masalan, am na lu ñuy liggéey, bokk ci beneen daayira. Kon nit ki day bokk ci yu bari ndax fonction daayira yi day wuute léeg-léeg. Su fekkoon ne lépp day benn, boo xasee bokk ci benn rek mu doy, waaye da ngay bokk ci bii ci qualité sàngam, bokk ci beneen ci beneen qualité, bokk ci beneen ci beneen qualité. Kon bu ñëwee ci mission daayira nag, moom xaw naa ko junju ci bi may wax ni daayira sosoo. Waaw, xamle ne daayira cadre la rek lil xidma, maanaam itaarun lil xidma. Waaw, cadre la pour ñu di ci mën a liggéeyal sëriñ bi. Waaye nag dafa am ay fonction yu baree bari yoo xam ne da koy taxawi, loo xam ne weesu na rek léegi jàng xasida, dajale addiya, waaye am na taxawaay yu am solo. Bu ñu demee ci sëñ Maam Moor xafisahullahu taala, sëñ Maam Moor Mbàkke am na benn téere bu mu bind di ca xamle daayira, boo xam da ko bind ci mbirum daayira yi rek, aw seeni dox yi nag yooyu, muy téere bu am solo. Ñi ngi ko móol 2006. Ba mu fay xamle daayira, da caa wax ne: ad daairatu fi l mafhumi al muridi tanzimun diiniyun fi l maqaami al awwal, illa ann altaabaa al ijtimaiya wal iqtisaadiya huma alladaani yasbigaani al alaaqaati al jaariyata bayna afraadiha fi itaari garsi ruuxi tadaamuni wa taawuni wal mahabbati wifqa taalimi al islaamiyati nabila. Loolu sëñ Maam Mor Mbàkke moo ko wax ci daayira mooy lan. Waaye ci biir xamle boobu muy xamle daayira, dafa wax ne cosaan li masalan mbirum diine rek la woon, masalan xëy na mbirum jàng xasida, mbirum dajale, mbirum jàngal nit ñi, mbirum lu mel noonu ak xidma. Waaye nee na dafa mujj am nag ay taxawaay ci wàllu économie, ci wàllu social. Daayira yi dafa am rôle économie ak rôle social yoo xam ne daanaka mën nga ne moo lal jëflante ñi nga xam ne ñoo bokk ci daayira bi. Waaye loolu lépp nag jubluwaay ba rek mooy gën a suuxat lii di solidarité, lii di dimbalante, lii di jàppalante, lii di bëggante ci biir taalibe yi. Ca loolu yépp dafa dëppoog li nga xam ne mooy njàngaleem lislaam. Kon loolu daf ciy junju yi nga xam ne daayira dana ko taxawee. Kon buñ ko bëggoon a résumé, mooy yoo xam ne mën nañ ne fonction daayira mooy yii. Donte nag daayira yi am nañ ay spécialité, loolu danañ ci ñëw ci kanam, ñoo xam ne danañ def yii, waaye am foo xam ne dañ fay ñoom dañ koy jagoo. Li nga xam ne taxawaayu daayira la, mission daayira la, ca mu doon lu mat di fàttali, xam nga xam ne ñi bokk ci daayira xam ne seen daayira lii bokk na ci seeni mission. Bokk na ca mooy daayira jumtukaayu yar la, jumtukaayu defar la, jumtukaayu tazkiya la, maanaam defar ruuxu taalibe bi. Daayira, nit ku ci nekk sa pas-pas ak sa ruux, sa xol dafa war a gën a sell. Waaw, sa xol dafa gën a sell, da ngaa war a gën a amuk taalibe, da ngaa war a gën a jub, da ngaa war a gën a baax. Kon daayira itaar la buy defar, nekkul barab boo xam ne rek da nga fay ñëw daje, waxtaan, joxe mu jeex, waaye dafa doon loo xam ne dañ faa war a yokkoo, dañ faa war a dollikoo. Kon daayira am na mission tarbiya ak encadrement, maanaam encadrer nit ñi ci yar leen. Ndax dajey durus xasida yi ñuy def ak jàngum xasida mi ñuy def, loolu lépp defuñu ko ngir day mu neex rek, waaye loolu day defar ruux. Ku ne xam ne ne xasida, njàngum xasida day defar ruux. Loolu Sëriñ Tuubaa bind na ko fu baree bari ne maanaam mbindam mi day sellal ruuxuk nit, da koy yéegal jëme ko ci si baraam. Xatti yuusilu murida lillah bi xeyri xalwatin wa yakfi kullallah. Wax na feneen ne sama mbind mi dafay taxaw taxawaayu Kuy yare. Kon moo tax boo gisee daayira war a fonk njàngum xasida, mooy daayira dafa war a nekk jumtukaay pour yar nit ki, pour defar ruuxam, pour sellal ruuxam. Kon njàngum xasida mi ñuy def day dugg ci cadre boobu. Njàngale mi ñuy jàngale ci biir daayira yi, ndax am na daayira yoo xam ne ña ca bokk dañ leen di jàngal, di leen jàngal seen diine, di leen jàngal seen ni ñuy àttey jaamu Yàlla, jàngal leen pas-pas. Loolu lépp daayira yi, rawatina ci taax yi, daayira yi dañoo amoon taxawaay yu mel noonu te war koy am ba tey. Waaye am na daayira yoo xam ne weesu nañ sax di jàng xasida ak di jàngal nit ñi, waaye dañoo far taxawal ay jàngukaay. Am na daayira yoo xam ne dañoo taxawal ay jàngukaay, ay muassasaat tarbawiya, ay daara, di fa yar nit ñi, di fa jàngal nit ñi, ña bokk ca daayira ba ak même sax doomi jullit yi ñu leen di taxawu ñu mën a jàng. Loolu mission bu am solo la. Àgg nañ ci, bokk na ci li ñuy mën a jaare ba di yar nit ñi, di leen xamal, mooy di amal ay site internet. Am na daayira yoo xam ne ñu am site yoo xam ne dañ cey dugal ay téere majaalis yi, téere sëñ Abdourahmaan yi, ngir nit ñi di ci mën a jànge. Loolu lépp liggéeyu daayira la yoo xam ne daayira yaa ngi koy taxawee. Kon boobu mission ci mission daayira yu am solo la bopp. Ñaareelu mission ci mission daayira yi mooy li ñuy wax solidarité, fexe ba créer ak dimbalante ak jàppalente ci diggante ñi nga xam ne ñoo bokk daayira bi, di ña nga xam ne dañoo aajowoo, ñu ñi nga xam ne dañ leen di daayira yu bari dañuy am kees goo xam ne bokkut ak li ñuy yóbbu di ko ziyaare, waaye kees la goo xam ne ñi am jafe-jafe ci biir daayira bi dañ leen ci jàppale. Waaw, bari na daayira yoo xam ne ci biir taax yi nit bu mosaa ñëw jóge ca kaw amul fu mu dekk, daayira bi ñoo koy wutal fu mu dal, ñoo koy wutal jox lu muy dunde ba muy mën a am fu mu mën a jëm. Loolu ci wàllu solidarité la bokk. Même am na daayira yoo xam ne àgg nañ ci biir li waa daayira bi di liggéey, ku ci soxla am na keneen koo xam ne day def loola, da ngay daal dem, bu dee looy jënd nga jënd ko ci moom, bu dee looy liggéeylu nga liggéeyloo ko koo xam ne mi ngi ci biir daayira bi ca man liggéey booba. Loola ci wàllu dimbalante la dugg, ca loolu daayira yi dañ koy taxawee. Waaye daayira yi dañuy am taxawaay bu am solo it ci sàmm ndonol sëriñ bi, maanaam yoonu murit, seen ndono mooy patrimoine yoonu murit, ci sàmm ko, ci tasaare ko, ci yaatal ko. Loolu daayira yi am nañ ci ay taxawaay, ndax bari na daayira yoo xam dañuy génne ay téere, di génne ay téere, di organiser ay exposition ngir di ci xamle sëriñ bi. Gis nga màggal bu ñëwee, taxawaay yooyu da ciy am, ak di organiser ay journée culturelle. Loolu même boo demee ci daayira yi ci bitim réew, loolu am nañ ci taxawaay bu am solo bu ràññeeku. Kon sàmm ndonol sëriñ bi ak dundal ko ak tasaare ko mooy am njàngleem, loolu ci taxawaay yi daayira la bokk, ci ay mission daayira la bokk. Waaye fexe ba lii di développement social ak économique, maanaam nit ñi amuk yokkute ci wàllu seenu nekkiin, ci wàllu koom-koom, ci amal ay projet yu am solo, loolu gis nañ mu bokk ci mission yi daayira. Mën nañoo tudd lu mel ne Matlabul Fawzayni, hôpital bii mu defar, xam nga ne lu am solo la ci nit ñi, lu am njariñ ci nit ñi la, ca loolu daayira ñoo ko def. Yaakaar naa misaal yi gën a jege ku xool Muxaddama Touba ca kanam, taxawaay yi nga xam ne am nañ ko ci biir Touba ci wàllu développement, ci wàllu leeral dëkk bi, ci wàllu assainissement, ci wàllu defar ay yoon. Gis nga loolu kon ci lu am solo la daayira di ko taxawe, ndax dañoo toll jamono joo xam ne ci àdduna bépp, société yépp mën nga ne dañoo soxla ñu am ci biir société bi ñu taxaw di liggéeyal société bi, ndax amul fenn foo xam ne daanaka wala néew na foo xam ne état yi mën nañoo def lépp. État yu baree bari day am luñ man mais am luñ mënut, mooy fekk mu am ay kuréel yoo xam ne ñoom it dañuy taxaw di taxawu askan wi, di dimbale ñi néew doole. Loolu nag daayira yi am nañ ci taxawaay bu am solo. Mu bokk ci mission yi daayira bi lii nga xam ne ku ne xam ne ne yoon wi li muy sottal lépp ci xidma la koy sottal, maanaam mooy bañ ba mu tàmbalee ci jumaay njaareem ba ci mujamma bii ak lépp loo xam ne yoon wi taxawal na ko, ci xidma la ko taxawale, ci nit ñi di liggéey di joxe.
Ci la ko taxawale. Loolu nag ku ne xam ne daayira yi am nañ ci taxawaay bu am solo ci li ñuy dajale ci biir seeni membre, lu mu tuuti tuuti ñu do ko dajale, mu doon ca bu ñu baree, bu baree mu daal di doon lim yu am solo, ñu di ko yóbbu ci di ko jox ki nga xam ne moo fi toogal Sëriñ Tuubaa, mu di ko def ci liggéeyu yoon wi. Loolu taxawaay bu am solo la ci daayira ji taxawoo. Mooy kon lu wàllu tamwil, lu wàllu financé li nga xam ne mooy projet yoon wi, loolu ku ne xam na ne taxawaayu daayira yi am na ci solo lool. Waaye kon ku ko doon yo bari na, waaye yooyu moo ci gën a fés, comme lu jëm ci wàllu xam-xam ak defare ak yare, lu jëm ci wàllu tasaare njàngaleem sëriñ bi, lu jëm ci wàllu développement, lu jëm ci wàllu solidarité, lu jëm ci wàllu financé li nga xam ne mooy projet yoon yi. Loolu yëpp ay taxawaay la. Waaye daayira yi dañoo taxaw ci lépp loo xam ne ki fi toogal sëriñ bi bëgg na ko, daayira yëpp futtiku. Bu fekkee ne da koo def loo daayira, daayira boobu taxaw def ko. Bu ko boolee ay daayira, daayira yi ànd def ko. Bu ko wootee, daayira bu nekk def ca la nga man. Loolu gis nañ daayira yi saa bu ab liggéey taxawee, taxawaay ya nga xam ne dañ ko cay am. Kon loolu lenn la ci mission yi daayira ñu. Waaye bu ñu xoolee daayira yi ci bitim réew nag, loolu seeni mission la, waaye ñoom ñu am yeneen yu ca dolliku. Waaw, bokk na ci la ca dolliku mooy daayira yi ci biti, ñi nga xam ne dañuy dugg ci yoon wi wala ñu dugg ci lislaam jaar ci biir daayira yooyu, bokk na ci seen mission mooy taxawu ñooñu, taxawu ñooñu, jàngal leen, encadrer leen ba du ñu dellu ca lañ nekkoon, gën a nay bëgg, gën a bëgg lislaam, gën a xemem lislaam, gën a xam sëriñ bi, gën a xam njàngalem sëriñ bi. Loolu mission bu am solo la boo xam ne ñi ko war a taxawee mooy daayira yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biti. Ci ko ne xam ne daayira yi niñ mel ci biir Sénégal noonu lañ mel ci bitim réew, bu fekkee ne sax bitim réew gënta bari. Foofa daayira yi am nañ taxawaay yu am solo yu ñuy taxaw ci yi ma wax yépp, ndax foofa bari na ay fédération. Boo demee États-Unis, boo demee Europe, foo dem da nga fa gis ay daayira yu am solo yu takku di fa taxawal ay kër Serigne Touba yoo xam ne këri lislaam la, ndax Cheikh Mamadou Mourtada radiyallahu taala anhu noonu la ko doon tudde, kërug lislaam, daan leen ci soññ ñu di ko taxawal, waaye di fa jàngale, di fa tasaare lislaam. Loolu nekk ay taxawaay yu ama am solo ci bitim réew. Bokk na ci mission yi nga xam ne daayira yi dañ ko def mooy dimbalante ci seen biir. Waaw, dimbalante ba nga xam ne bari na koo xam ne tey ña fay nekk ba Yàlla moom leen ñu bëgg ñu ñëw, gis nañ am na daayira yoo xam ne ci loolu moom leen tax a jóg, nga xam ne dañuy dajale daayira Rahma, nga xam ne dañuy dajale bu kenn génnee àdduna ñu fexe ba toppatoo ko, taxawu ko ba mu ñibbisi, donte ay mbokkam dañoo néew doole wala moom mu néew doole, daayira yi seen mbokki taalibe ñoo leen di taxawee. Kon daayira yi seen mission ci biti dafa dolliku ci kër Sëñ Tuubaa ya fa nekk, niñ ko war a taxawoo, mbokki jullit yi nga xam ne dañoo nekkoon ci yeneen diine dugg ci biir lislaam jaare ko ci biir murit yi, nañ leen war a taxawoo, ak kër Sëñ Tuubaa ya fa nekk nañ ko war a saytoo, nañ ko war a dundale ci wàllu xam-xam, ci wàllu lépp. Yooyu seen taxawaay yu am solo la. Léegi nag xëy na loolu mooy mission yi nga xam ne moom yépp a ko bokk, waaye mën nañoo joxe ay exemple ci li ma doon wax. Am na daayira yoo xam ne dañoo spécialisé wu ci dara, nga xam ne ñoom dafa am domaine boo xam ne dañuy def yii ma wax, waaye am foo xam ne fa la seen liggéey gën a jëm. Yooyu mën nañ caa tudd lu mel ne Hizbu Tarxiya. Ku ne xam na ne liggéeyam ci taxawu gani màggal gi, taxawu màggal gi, ci animé màggal gi ci wàllu jàng ay xasida, taxawul xalifa bi ay ganam, loolu ñu ngi ciy taxaw taxawaay bu am solo ci wàllu tasaare njàngalem sëriñ bi, ci def ay exposition. Gis nañ taxawaay bu am solo boo xam ne ñi ngi ko ciy def, ànd ak yi ma tuddoon yu ci nekk moom it ña ngi cay liggéey, mooy wàllu yare bi ma doon wax, wàllu solidarité bi ma doon wax, wàllu développement bi ma doon wax, yooyu yëpp ña ngi ca. Waaye ñu am foo xam ne nag dañ faa gën a ràññiku moom ci seen yëngutu, mooy yooyu ma wax. Boo jógee ci Hizbut Tarqiyyah, boo ñëwee ci fu mel ne lu mel ne Rawdu Rayaahiin, ñoom it seen liggéey mi ngi gën a jëm ci wàllu taxawu lépp loo xam ne wàllu xam-xam la ci yoon wi, maanaam lii di sëriñ bi, ay taalifam, ay mbindam, Am njàngaleem ñu di ko saytu, di ko génne, di ko tasaare, di ci def ay waxtaan, di ci organiser ay conférence, di ci def ay colloque, yooyu yëpp ci spécialité am la bokk. Màggal gi saa bu ñëwee, lépp lu ci wàllu xam-xam, gis nañ ni ñu koy dénke lii di Rawdu Rayaahiin ci wàllu yañ cay organiser ci ay émission, ay yu ni demee. Kon lépp luy activité scientifique ak culturelle, loolu ñoom dañ caa spécialisé wu. Waaye it ñi bokk nañ ci seen liggéey mooy fexe ba xamal sëriñ bi ñi nga xam ne bokkuñ ci yoon wi. Te loolu dafa am liggéey bu am solo bu muy def, mooy nit ki seenu xamante dana indi seenu mën a ànd, seenu mën a déggoo. Ba tax na màggal gi, jotaay yi nga xam ne ñi ngi ko ciy amal, di ci woo yeneen ñoo xam ne ñi ngi jóge ci yeneen këri diine, tax na ak gën a xamante am. Loolu bokk na ci li gën a dundal bokkook jullit ñi ak bennook jullit ñi, li koy gën a suuxat ci Sénégal. Tax noonu bokk na ci. Aljabhal Muridiyya tuddoon naa ko. Lépp loo xam ne aspect technique la ci wàllu projet yi nga xam ne chantier yi nga xam ne yoon wi mi ngi koy am, ñoom dañoo jëm ci wàllu googu, ndax ay ingénieur ci nekk, ay expert comptable ak yu demee noonu, ñoo xam ne dañoo gën a jëmale seen liggéey ci taxawu yoon wi ci wàllu expertise boobu nga xam ne am nañ ko. Kon chantier ba boo xoolee liggéey bii di mujamma bi, ñoom li jëm ci wàllu contrôle ñoom lañ ko dénkoon, balay ñoo koy saytu, infrastructure lañ fay tabax ak yépp, ak entreprise ya fay tabax lépp, la cay contrôle, la cay saytu, Jabha al Muridiya muy daayira boobu ñoo koy taxaw. Ni nga xam ne ni lañ dénkee Rawdu Rayaahin lépp lu jëm ci wàllu programme ya ak lañ fay jàng ak nañ koy ña fay jàngale ak lañ fa war a jàngale yi ci aju lépp ci wàllu pédagogie ak wàllu formation yañ fay def ak yooyu yëpp, niñ ci responsabiliser Rawdu Rayaahin, noonu lañ ci responsabiliser ca wàllu saytu liggéeyu infrastructure yi Jabha al Muridiya. Taliya Muridiya ñoom da ngay gis ne ñoom it dañoo spécialisé wu ci wàllu financement, financer chantier yoon wi, tàmbulee ko ci mujamma bi. Kon loolu seen spécialité la, ndax it kenn ku nekk fa nga mane, fa nga mën a gën a liggéey. Boo ñëwee ci ni ma ko waxoon, lu mel ne Muxaddamatul Xidma, nga gis ñoom it ni ñu spécialisé woo ci saytu lii di jumaa ji, saytu armeel yi, waaye saytu ñiy jiite ci jàkka yi, ñiy jiite ci jumaa ji, di leen defal ay. Loolu ci seen liggéey la. Ba jamono yi sax la Cheikh Ahmadou Muntaqa boole Muxaddamatul Xidma ak Rawdu Rayaahin ngir ñu taxaw lii, taxawal lii di al majlisul a'la li su'unil masajid fii Touba, muy conseil supérieur bi nga xam ne mooy saytu jàkka yi, ci jàkka yi ñu war a tax ci tabax, ñooy xool ndax norme yañ ko war a tabax ak ndax foofa aajo am na fu ko gën a aajowoo. Yooyu yëpp la boo xam ne ak ñay jàkk di fa jiiteeg di fa ak formation yi ñu leen defal, yooyu yëpp lu aju ci daal saytu jàkka yi ak taxawu leen. Am na kuréel goo xam ne Cheikh Mountakha joxe ndigal Rawdu Rayaahin ànd ko ak Muxaddamatul Xidma taxawal ko, di ko saytu. Bu ñëwee ci ba tey ci spécialisation lay nekk, mënuñoo topp daayira yëpp nekk la nga spécialisé woo, waaye ay exemple rek lañ doon joxe. Exemple bi ci mujj mooy Touba ci kanam. Waaw, Touba ci kanam gis nañ ni spécialisé wu ci wàllu développé dëkk bi, ci wàllu saytu dëkk bi, ci wàllu tax dëkk bi, ci wàllu faj, samp ci ay centre de santé, yoon yi defar, ci assainissement, jafe-jafe yi ñu doon am ak wàllu social liñ ci taxawu ci dëkk bi, ci seen loxo jotul seen ginnaaw. Ba taxawaay yi ni mu amee solo tax na sëriñ bi walee kër azaka yi mu dénk ko kër azaka yi, doon kuréel goo xam ne moom it dañ ci di ci daj azaka, di ko joxaat ñi nga xam ne ñoo ko aajowoo. Loolu ci li ñu dénk Touba ca kanam mu ci la bokk. Noonu ma doon wax ne daayira bu nekk am na day am daayira yu mag yooyu sax, ay misaal laa ci joxe, dañuy spécialisé wu ci dara.
Waaw, gis nañu Hizbut Tarqiyyah ni mu spécialisé woo ci wàllu xasida yi. Moom it sëriñ bi am na liggéey bu am solo boo xam ne da ko santaane, wax Rawdu Rayaahiin ak Hizbut Tarqiyyah nañ ko ànd. Mooy xasida yi nga xam ne mooy xasida yi sëriñ bi dafa bëgg ñu moolaat ko mool bu yees, defaat def génn ci ay diiwaan yoo xam ne dañ koy classé. Ba ñi xam shi'r dañu xam ne arab yi way yi dafa am ay baxru tawil, baxru rajas. Sëñ bi dafa bëgg bu nekk ñu boole la ca sëñ bi way lépp, def ko di ay diiwaan. Di ko boobu tey ñi mi ngi ko sant Hizbut Tarqiyyah ak Rawdu Rayaahiin ñi ngi ci ànd di ko liggéey. Kon xëy na lu doy na ci ay mis ci tax yi nga xam ne daayira yi am nañ ko. Day bari boo xoolee ma daayira bi may wax, daayira yi nga xam ne kuréel la, daayira turandoo yi mënoon nañ cee tuddee daayira yi. Gis nañ tax bi ñuy taxaw daaray Maam Jaara ji Poroxaan, taxawaay yañ fay taxaw ama am solo ci daayira kuréel yooyu. Boo xoolee même am na daayira yoo xam ne réalisé wu ci ne Asxaabul Janna, nga xam ne tey alxames ju nekk boo ñëwee nga fa gis ay yu di laxasaayu seetal jumaa ji, wër jumaa ji. Yooyu waxe daayira la boo xam ne loolu mooy seen liggéey. Loolu kon ay misaal lañ doon joxe ci xeeti daayira yi. Kon ma ñëw ci tomb nga xam ne mooy tomb bu mujj bi, jëm ci wàllu nag li ñuy wax ay défi. Défi it mooy li nga xam ne dëgg dafa taxaw ci kanam, ñu war a fexe jéggi ngir seen taxawaay gën a mën a jariñ, gën a solo. Waaw, ndax ku ne xam ne taxawaay taxaw am na solo lool, waaye nag am na yoo xam ne buñ ci bàyyee xel dina tax taxawaay yooyu gën a yaatu, taxawaay yooyu gën a am solo, gën a rëy. Te loolu ay défi la ci wàllu, mën naa ko tudde wàllu jubluwaay ak i stratégie yi nga xam ne moom la ñuy teg, muy yoon wi ñuy xàll war caa jaar. Yooyu war nañ koy xoolaat. Waaw, war nañ koy xoolaat. Ñaareel ba mooy wàllu organisation, ni ñuy organiser daayira yi ak ni ñu koy nose. Loolu it am na ci ay défis yoo xam ne fokk xoolaat ko, gën koo baax. Am na ci loo xam ne dafay jëm ci wàllu ña cay nekk ca nit ñi, muy ressources yi nga xam ne ñoo nekk ci biir daayira yi di fa liggéey. Loolu it am na lum laaj ci ay taxawaay yoo xam ne fokk ñu jéem koo, buñ ko saytoo dina gën a am njariñ lool. Am na ci loo xam ne ci wàllu koom-koom mi doxal daayira yi ci la aju, mooy wàllu finance. Loolu it am na ci ay défis yoo xam ne fokk ñu xool naka la ñuy koy ba tax yi gën a mën a am taxawaay ba taxaw. Ba ca des rek mooy ci wàllu communication. Kon juróom yooyu fu ci nekk danañ xool loo xam ne daayira yi war nañ cee taxaw. Bu ma dee wax nag mooy damay ay général lay doon, du ma ne daayira sàngam moo war def yi wala dama li nga xam ne am na daayira bu mu fekk nga nekk ca, fa lillahi alhamdu, waaye da bu mu fekk nekkoo nga xool noo cay jéem a nekkee. Li may wax ci wàllu xoolaat jubluwaay yi daayira bu nekk war nay muraajaa, maanaam war nay naf waayam. Mooy daayira buñ koy sos dañ ne dañuy sos ngir nangam, ngir liggéeyal sëñ bi, ngir def nangam ak nangam, ba ña ca nekk ca daayira ba màgg na màgg na ba am ñu fàtte sax jubluwaay yooya nga xam dañoo nekk yëngutu bi rek, waaye dëgg dëgg objectif amatuñ. Loolu nag war nañ di nafaraat objectif yi ca objectif yooyu waxtu nekk dafa dellu ci njàngaleem sëriñ bi, maanaam dafa war a dellu ci di defar ruux, di yare, dimbalante ak liggéeyal sëriñ bi ci anam gi nga xam ne mooy jariñ nit ñi. Yooyu yëpp bu fekkee ne waxtu wu nekk dañ koy war di nafar, maanaam ndax programme ya ñuy nas ak la ñuy tëral yëpp dafa war a ànd ak méngoog jubluwaay yooyee daayira bi am. Loolu bu ñu ko du def day am biir dañuy jël def am gis daayira boo xam ne la leen taxoon a jóg nañ ban ci yeneen yoo xam ne cay sonn lool, fekk bokkut ak dëgg la taxoon a jóg ba. Loolu kon moo tax daayira yi waxtu wu nekk war nañuy nafaraat di muraajaa la leen taxa. Waaye loolu it daayira bu koy def dana tax war ngaa am aaday Di li ñuy wax di planifier, maanaam di nas say liggéey, li nga war a def nga di ko nas. Man kat lii ma tax a jóg, kon lan ak lan laa war di def ba jubluwaay bii ma am ma mën caa yegg. Loolu waxtu wu nekk dañ koo war di bàyyi xel, di def planification. Mooy wax at mu jot wala 2 at wala 3 at, danañ daayira bi danañ toog ne suñu plan lii lañu war a def ngir kat jubluwaay yii ñu am ci suñ kanam, ngir ñu mën cay àgg waxtu wu nekk fokk ñuy def lii ak lii ak lii. Loolu ndax jamono day soppiku, mën ngaa dem ba gis ne maa ngi doon def nangam, waaye su ma ci boolee nangam dina tax li ma ne woon foofu loolu moo ñu tax a jóg gën a mën a yemb, gën a mën a jàppandi. Kon li jëm ci wàllu planification, li jëm ci wàllu di def suivi, boo planifié ba noppi nga di ko topp nag, di saytu ndax li ma nas maa ngi ci yoon wi wala wàcc naa yoon wi. Te saa boo sottalee ab sumb boo sumboon, ab sumb boo sumb, saa boo ko sottalee war nga koo natt, war nga koo xayma, ndax li ma taxoon a jóg na ma ko bëggee woon amee naa ko noona, wala am naa ci ay jafe-jafe, wala daayira bi am na ci ay manquement. Loola mooy tax ngay mën a avancer, mooy tax say jafe-jafe yi ngay am noo koy saafara. Man loolu def da ngay gis daayira boo xam day juddu am doole lool, bari mbooloo lool, waaye ñuy dem muy ruus, muy ruus, muy ruus, ba ñuy jóg am yéene yu rëy, am naal yu rëy, nga jekki-jekki sax daayira ba dootoo ko déggati, far mu far. Waaw, loolu da nga loolu yëpp mooy daayira bu juddu am yéene ak xir ak pas-pas, waaye amoo plan bu leer, amoo fi nga jëm, yoon wooy jaar boo xam da nga koo jàngat ba xam ne lii àttan naa ko, nii mën naa ne doxe. Loolu kon mbir la yoo xam ne faw ñu di ko bàyyi xel. Beneen défi bi jëm ci wàllu ressources humaines mooy mbooloo mi nga xam ne ci nekk ci biir daayira bi liggéey. Daayira bu nekk nañu ko ŋànk. Am na ñoo xam ne xëy na la cay seen wàll mooy buñ nee nañ nañ durus, ñu ñëw indi seenu dollu di durus. Buñ nee dañuy laaj, ñu génne lañ joxe. Waaye ñay saytu doxiinu daayira ba suba ngoon, di nos liggéey yi, di ko taxaw, ñooñu it dafa am loo xam ne laaj na ko. Bokk na ci lim laaj mooy ay ñi ñuy dénk ay liggéey, ñu fexe ba liggéey yi ñu leen di dénk ñu leen cay former. Waaw, loolu solo la, ndax nit ki nga gat moom lañ dénk lu jëm ci wàllu trésorier, xam nañ ne maandu na rek ñu dénk ko, formé wuñ ko trésorier, lan mooy ay mission, naka la ko war a liggéeyee, la yan jumtukaay la war a yor, wala nangam ak nangam. Mën nañoo fal kii ne ko yow yaa yor yaa organisation, lu mu mën a doon rek, lu ci loo xam ne dafa laaj technique, laaj xam-xam, kuñ ko dénk war nañ la caa waajal. Su fekkee amuñu koo xam ne dañoo fekk mu xam ko ba noppi ñu dénk ko ko. Kon ñii liggéey ci biir daayira yi, ñu leen di jox ay sas ci biir daayira bi, sas wañu leen jox war nañ leen koy xamal, war nañ leen cay waajal. Ndax ni ma koy faral di waxee, lu ci baree bari buñ la ko joxee, sa pas-pas nga cay demee, ci sa pas-pas léegi mën nga cay demee ba far yow sax dëgg-dëgg da nga cay loro. Da nga gis kuñ dénk xaalisu daayira bi ca xamaluñ ko nu ñu yor kees, mu mujj lu baree bari topp ko ca, mu koy fay ci suuf ndànk, bëggul kenn du ko xam, nga xam ne ma ngi cay toggoo yu méttee métti. Ca la ko waral mooy buñ ko waxoon, formé woon ne ko outil yi, jumtukaay yii ngay jëfandikoo booy yor xaalis, buy génn, luy génn nii nga ko war a saytoo, luy dugg nii nga ko war a saytoo, ba loolu lépp mu leer ko. Bu ko defee yorin wa leer, bu ko defee mu am du am benn jafe-jafe. Loolu nag ci suñu daayira yi lu ñu war a farataal la, mooy ñi ñuy dénk ay liggéey, liggéey yañ leen dénk ñu leen cay formé. Rawatina daayira bu dem ba am ay projet yu mag a mag, yooyu ni ñuy gérer projet ak ni ñu koy saytoo, dañ cay war a former ña nga xam ne ñoom la ñuy dénk projet yooyu. Waaw, bokk na ci li nga xam ne lu am solo la mooy daayira yi di am léeg-léeg màggug daayira àgg foo xam ne day laaj ña ko ŋànk seen liggéey du doon dara lu may daayira bi. Maa mu am ñoo xam ne dañ leen di jël ngir see lë ñi li liggéey bi daayira bi laaj léegi mag na mag boo xam ne neexutut a bokk, ñu war a am ñoo xam ne dañ koo war a saytu, mu war a nekk seenu liggéey. Loola it ku ne xam na ne bu amee day daal di am lu mu laaj, day am lu cay war ca ka nga xam ne da nga koo jël liggéeyu dara lu may saytul daayira bi ay mbiram. Ndax ñàkk am loolu bari na ci daayira yoo xam ne jafe-jafe ya ñuy am mooy dafa am Mag ñu fa nekk wala ay gone yàgg ca daayira ba, liggéey ya bari ba mënatuñ koo booleeg seen liggéey, seen pas-pas wala seen pësteef tax daanaka ñu bàyyi seen liggéey. Léegi nag fu ñuy dunde muy jafe-jafe. Léegi bu ñu nekkee di jéem a dund ci lay ñëw ca daayira ba ca nekkul lu ñu organiser, nekkul lu ñu tënk, ñu ne ñoom kat dañuy ñooy lekk xaalisu daayira bi, ñooy lekk keesu daayira bi, ñu di ay jafe-jafe, ay coow yu dul jeex. Fekk te dafa lu yomb la woon, mooy ñii kat léegi dañoo tafarruxal daayira bi, maanaam dañoo bàyyi seen lépp ngir daayira bi, daayira bi war na am fu mu leen féete. Kon loolu it lu am solo la ci ñiy liggéey ci daayira bi, mu am fu ñu leen féete. Mu am sax léeg-léeg daayira bi da ngay àgg foo xam ne dafay am liggéey yoo xam ne da ngaa war a recruter koo xam ne spécialité am la, mu yoral la ko, nga xam mën naa bañ a doon sax membre daayira bi. Loolu gis nañ daayira yu mag yi ñu ngi koy def. Waaw, daayira yu mag yi xam nañ ko, dañ dul bëgg di citer, mais am na daayira boo xam ne bu ñu soxlaa ingénieur dañuy jël koo xam ne dañ koy fay mu yoral leen lañuy soxla. Bu ñu soxlaa comptable, àgg nañ foo xam ne dañuy fay koo xam ne comptabilité la def, am ci ay diplôme, mu ñëw yoral leen seen comptabilité. Yooyu yëpp ci gën a dooleel doxiinu daayira bi lay doon. Waaw, bokk na ci wàllu wi ñu war a bàyyi xel mooy ñi nekk ci yoon wi am ay compétence, am ay xam-xam, man-man, bëgg nañoo liggéeyal sëñ bi, mais bëggu am amuñu jotug bokk ci daayira wala mënuñoo bokk ci daayira. Daayira yi war nañoo tëddee noo xam ne mën nañoo liggéeyloo noonu, maanaam nit ki nga war koo mën a liggéeyloo mu liggéeyal daayira bi ci du bokk ci daayira bi. Waaw, ubbi buntu yu mel noonu. Léeg-léeg boo amee ab liggéey boo xam ne am nañu ko man, nga def appel à candidature wala appel boo xam ne ñi ko man ca bokkuñ ci daayira ñi ñëw jàppale la ci, bu liggéey ba noppee ñu delluwaat ca seen liggéeyu bopp. Loolu ba tey daayira yi buntu la boo xam ne bu ñu war a mën a jëfandikoo la. Ca mel na ne loolu yombut. Daayira yi xam day tëju, ku bokkul ci daayira ba doo mën a xam sax la fay xew ca biir daayira ba pour mën caa bokk ba xam noo cay jàppee. Kon loolu luñ mat a bàyyi xel la. Waaye ci nit ñi nekk ci daayira bi it, ci formation yi ñu leen di former, ñi koy ŋànk waxtu wu nekk ñu bàyyi xel la taxoon a jóg daayira mooy yar, tarbiya ruuxiya. Dañoo xam ne daayira jumtukaayu yoonu murit la, te yoonu murit la ko tax a jóg mooy defar. Kon ña ca nekk war nañoo fexe ba dindi ci ñoom ananiya, mooy égoïsme. Maanaam boo gisee maanaam ak rëy nekk wala bëgg àdduna wala loolu lépp, mooy kon am na lu des. Yar bu ñu war a yar bakkan yi, yar bu ñu war a yar bakkan yi, loolu léeg-léeg bu ba desee rek day feeñ ci doxalin nit ñi, day feeñ ci taxawaayu nit ñi. Léeg-léeg bari na jafe-jafe yooyu dégg ci biir ay daayira, fekk te xëy na yar bañ waroon a yar membre ya ci wàllu fàttali leen ne dañoo war a defar seen ruux, fàttali leen ne daayira bi cadre la boo xam ne pour defar ruux a ko tax a jóg. Loolu dañ koy fàtte ba muy indi yenn jikko ak yenn doxalin yoo xam ne du méngoo doxalinu daayira. Kon loolu ci wàllu nit ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir daayira. Bu ñëwee nag ci wàllu finance ci biir wàllu daayira, maanaam aspect wàllu finance, maanaam wàllu koom-koom, foofu it dana laaj bu baax a baax daayira yi, rawatina yi nga xam ne dañu am ay projet yu mag a mag, ni nga xam ne noonu lañ baaxoo dajale koom-koom di ci réaliser seeni projet, war nañoo dem ba gën koo yaatal, gën koo dooleel. Ndax jàpp naa ne am na daayira yoo xam ne mën nañoo dem bay def ay investissement. Ca loolu am na ci daayira yi cosaan yi ma doon wax sax, am na daayira yoo xam ne ba ñuy judd loolu bokkoon na ci. Ba yaakaar naa ba léegi ñu ngi koy def. Am na daayira yoo xam ne am na ñuy tool, Hizbut Tarqiyyah danañ bay. Boo demee Ittihaadu Atbaa'il Xadim, amoon nañ ay investissement yu ñuy def ci wàllu koom-koom, wàllu yu baree bari. Yooyu lu am solo la ci daayira, fexe ba am ay source de financement yu bokkut ak addiye yi nga xam ne moom la, wala barkeelu yi nga xam ne moom la ñi bokk ci daayira bi joxe, wala sas yi nga xam ne moom la ñi bokk ci daayira yi joxe. Waaye la ñuy joxe ñu fexe ba di ci investir ci investissement bu lew boo xam ne bu dagan la, am lu cay dolliku di mën a gën a dugg ci keesu daayira bi, ñuy gën a mën a am doole. Lu mel ne waqf, ku ne xam na ne lu am solo la waqf. Déggoon naa ñu mel ne Touba ci kanam ñi ngi doon xalaat, mais waqf lu am solo la. Daayira boo xam ne mën ngaa dajale 100 millions, nga dem wut ci barab boo xam ne boo ko defaree ba defar ko, weer wu jot mën na la génneel 2 millions. Loolu moo yow sa 100 millions nga fa, te yaa ngi am yeneen 2 millions yooyu am weer wu jot.
Loolu boo ci barilee mën ngaa dem ba li membre yi joxe da nga dem ba li waqf bi indi gën a bari. Te waqf doon loo xam ne lislaam a ko yoonal. Gis nga Cheikh Mouhamad Mourtada radiyallahu taala anhu bëggoon na lool nit ñi xam ko. Moom ku liggéey ci wàllu ñu xam waqf, ndax waqf dafa am solo lool lool ci lislaam, te ñu baree bari bàyyiwuñ ko xel. Te moom day yokk ci li nga doon def rek, du tee ñuy joxe addiya, ah, du tee ñuy sase, mais day am loo xam ne moom dafay nekk moom di jur ci anam gu lew gu dagan. Waaw, maanaam kon jàpp naa ne Muxaddamatul Xidma ku leen jàppale woon ñu dem ba Sandaga wala feneen ñu am fa benn complexe wala centre commercial, li ñuy dépenser lépp ci koor geeg lépp mën na faa jóge. Kon seen membre yi nga xam ne ñu bari ñoo man ay jàngalekat lañ, ñooy góorgóorlu di génne seen poos. Bu ñu amoon ay awqaaf, loolu yaakaar naa lu wërta jafe. Am na ñoo xam ne li ñuy def ci lu baax, di dépenser ay centaines de millions ngir bëgg lu baax, bu ñu leen ko junjoon ñoo xam ne kat ku defoon waqf boo xam ne la cay jóge mooy financer ndogu yi. Xoolal lu góo jooju tuyaaba maanaam jure. Ñi ngi yaa ngi def lu baree baree bari ci boo defoon benn waqf boo xam ne yow koor gu jot rek dana man waqf ba bu ñu dajalee la fay génn ci at day mat 100 millions, ñu ne kon mën naa couvrir lépp loo xam ne ay ndogu la. Xoolal nga li ñuy dogu fii ñaata junni nit la. Yow nga ak kenn rek dogal kenn rek li ci nekk ci tuyaaba. Kon maanaam bari nañu ñu bëgg lu baax, mais dafa am defukaay yu baax yoo xam ne yu jege la ba noppi ñu léeg-léeg ñu di ko romb ca waaw. Kon maanaam daayira yu mag yi jàmm wàllu investissement. Waaw, boo gisee entreprise boo xam ne buy dox la ca la muy liggéey lépp dagan lépp lew, nga mën faa jënd ay action yoo xam ne action yi mën laa jural xaalis bu dul jeex, at mu jot nga am ca nangam. Ah, loolu duñ ko xalaat, mais mënoon naa nekk. Waaw, daayira bu mën a dajale 500 millions, ab entreprise di jaay ay action, nga dem 500 millions yi nga jënd ko ay action, loolu mën laa jural at mu jot lu dul jeex. Waaw, waaye loolu nag day laaj nga am ñoo xam ne dañuy seen xam-xam day màcc ci wàllu finance, ñu xool fi ñu lay dugalal sax alal na doon foo xam ne fu dëppook lislaam lay doon, foo xam ne dara ci du ca nekk. Waaw, su fekkoon ne rek masalan Ila Touba bi amoon nañ ci ay action, ku ci amoon ay action maanaam fi ne da ngay tëdd rek. Ah, fi ne li gars yi naan toog muy dox lu mën a am la, lu mën a am la. Boo jëloon 1 milliard def ko fi barab la lay génneel, yow mën ngaa toog loola yow. Ah, ndax dëgg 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 xaalis day am àgg foo xam ne xaalis bi yaa ngi koy def moom mooy liggéey léegi, doo mooy liggéey. Loolu yëpp it damay wax ne daayira yi war nañ ci xalaat daal, daayira yu mag yi nga xam ne mën nañoo am ay capitaux, au lieu que ñuy dajale wax su nekk suñ bëggee dara dajale def ko ca, léegi nañuy dajale def ko fuy génneewaat xaalis ci anam gu dagan, mooy waqf ci la bokk ak yu mel ne investissement ci yenn entreprise yi nga xam ne, wala yow sax nga créer sa bopp ay entreprise. Waaw, fi ne ab daayira waroon naa xalaat defal entreprise boo xam ne même membre daayira bi ci amul liggéey mën nañ fay liggéey. Léegi yaa ngi créer ay emploi, yaa ngi am bénéfice. Waa ña li ci topp ci wàllu mbirum alal ji it mooy di am budget. Waaw, daayira yu ci bare bari moom am nañ sànce, nanga may liggéey sànce bi, nanga ma koy financé, maanaam am nañ projet, nanga may financé projet, waaye nag daayira bi lii ko war a doxal ci at mi, nga xam ne fonctionnement bi da ciy bu dugg, loolu bariwul suñu daayira yi. Maanaam ndax daayira bi ki ci nekk di war a paas dem Dakar ñëw, kooku war naa am budget, kii war a téléphoné war naa am budget, waaye ñi bokk ci daayira yi ñu jox la ñu sant leen ab liggéey, ci seen poos la ñuy defee liggéey boobu. Te loolu mën nañoo dem nag bu baree ba bari, moo tax nga ab ndaw kunda nga dénk ko liggéey mu laaj xaalis amu ko, waaye rus naa wax ci daayira bi ne man lii mënuma koo doxal ndax lim laaj mënuma ko, mu toog ci suruxam rek bu ñu wootee réunion di ñëw te amul paas. Léegi ca waroon nañ daayira bi waroon naa mën a am man-manu kuy ñëw fa ngay jóge moo lay jox paas nga ñëw. Yooyu yëpp mooy li ko waral mooy daayira yi amuñu budget de fonctionnement, maanaam budget boo xam dañ naan ba du ma yëpp li may wax nag damay wax rek, waaye xam naa ne bari na daayira yoo xam ne weesu nañ fi may waxee, waaye dafa bari yoo xam ne it àgguñu fa. Moo tax dañ koy wax noonu, waaye tekkiwul ne kenn defu. Yaakaar naa am na ñoo xam ne ñoo gën a avancé ci yu baree bari sax. Waaw, waaye du ma bëgg ne ñii ñi ngi koy def, ñii duñ ko deful, waaye damay wax li ñu war a def, ka ko deful jéem koo def, li ma yaakaar boog ne moom la ñu war a def, ka ko deful jéem koo def, ña ko defoon xam ne loolu ñuy def dañ ko war a dooleel. Kon mooy di am budget lu baax la ci ab Daayira biti fonctionnement, ñoo xam ne kat daayira bi lii la war a doxee. Waaw, duñ ne rek daayira bi soxla naa defar ay ndogu nangam la, waaye daayira bi bu dee defar ndogu, maanaam ñay saytu ndogu ya lañ ca war a dépenser ci xaalis, ñooñu nañ leen ko. Bu dee daayira boo xam ne da ngaa war a organiser ay jàng wala nangam nangam wala lu ne rek, lam laaj ci alal nañ ko. Ñett la ca topp ci mbiru alal yi mooy daayira it ñu fexe ba transparence di mën a am ca ña ñuy saytoo alal ji. Loolu bunt bu xaw a jafe la ci daayira yi. Waaw, te nit ki moom dafa bëgg alalam fa muy dem mu di ko xam. Li ñaax Sëñ Cheikh Mbacke ko doon wax de, maanaam laaj luñ man di ko def fuñ xam, waaye ni ñuy saytoo nekk am shafafiya lu baax la. Te léegi war naa yomb. Ab daayira bu àggee ci benn dimension bi war naa mën a am site internet boo xam ne yow man su ma dugalee sama 1000 francs, su ma xoolee site bi naa gis ne 1000 francs yi dugg. Loolu mën naa am, am na ñu koy def. Ah, loolu dana sawarloo ki nga xam ne ndax danaa xam ne sama million bi may dugal su ma ko dugalee rek dinaa ko gis, ca bu génnee danaa xam ne génn. Te loolu mën naa am, am na logiciel yu koy def loolu. Ca ginnaaw li ñëpp ko moom, kenn moomu ko, loolu war naa mën a am. Lii ñëw kenn moomu ko, kon loolu war naa mën a am. Kon dama jàpp ne gérer alal yi daayira yi ci anam gu am transparence, loolu war naa mën a am, rawatina ñu nekk ci jamonoy technologie bi. Kon xëy na la may war a jéem ma daaneel, ndax waxtu wi defe naa sëñ jeex na. Côté wàllu organisationnel, maanaam wàllu organisation yi, défi yi ci am ñu war a bàyyi, war ko bàyyi xel. Am na lu ma ci junj sànq ci ginnaaw, waaye dafa am lu ma yitteel loo xam ne lu war a mën a am la. Gis nañ ne daayira yi complémentarité bi ñu war a mën a am dafa am solo. Gis nañ màggal gi bu ñëwee, ca loolu damay wax ne Cheikh Mountakha hafizahullahu wa taala wa aydoon mi ngi ciy joxe ay junj, maanaam bëgg ñu institutionnaliser, bëgg ñuy am complémentarité. Gis na liggéey yu bari day boo ñaari daayira boole leen. Joxe naa ci misaal ci al majlisul a'la li shu'unil masajid, dane dafa sëñ Afia ak sëñ Ahmad Badawi la woo ne leen nañ ko taxawal. Kon mu ngi leen boole ñu war a ànd liggéeyu xas li ma doon wax léegi ci xaside yi. Dafa woo sëñ Youssou Diop ak sëñ Ahmad ne nañ ko ànd liggéey boobu. Kon mi ngi wane daayira yi ni ñu war a ànde. Gis nañ màggal bu ñëwee ni ñuy ànd ci anam gu rafet. Muxaddamatul Xidma boo kër sëñ Tuubaa gi dafa rafet. Misaal boobu, Muxaddamatul Xidma mooy dalal gan, am daayira def naa wilaaya mooy yor togg yi, Rawdu Rayaahiin yor conférence yi, Hizbu Tarxiya yor gan ñi ak togg yeeg yooyu. Am na daal nuñ koy organiser nu rafet noo xam ne màggal gi day jaar yoon, lépp jaar yoon. Waaw, loolu lu tax bu màggal gi jàllee rek muy am foofu ci màggal? War nañoo mën a am benn cadre boo xam ne mooy fédéré, waxuma mu fédéré mu nekk fédéré, waaye mooy coordonné daayira yu mag yi, di xool yi nga xam ne war nañ ko mën a bokk. Gis nañ Covid bi, liggéey yu am solo am na ci ay jàppalente. Loolu damaa jàpp ne lu ñu war a nos la, mu am kuréel goo xam ne war naa mën a ëmb, war naa mën a taxawee loolu. Kuréel goo xam ne dañ koy taxawal, nga xam day taxawu sëñ bi ci wàllu coordonné liggéeyu daayira yi. Du tee ku nekk am autonomie di tax na ngay doxe, mais mu am yoo xam ne dañ koy war a mën a bokk. Kuréel googu lay doon ay liggéeyam mooy jàngat anam yi nga xam ne ci la daayira yi war da jàppalente bu jafe-jafe amee, bu yëpp war a bokk, comme Covid bi fi amoon, kenn ku nekk taxawaay ba nga ca war a am, moom mooy coordonné lu mel noonu. Bu màggal ñëwee wala xew-xew bu mag, kenn ku nekk taxaw fa nga war a féete, moom mooy coordonné loolu, ndax nga xam ne duggante du am. Fi ne am na daayira yoo xam ne dañuy nekk fii, nekk fii, te am na mënoon nañoo nekk fenn, beneen daayira nekk feneen di def loola même chose. Waaye léeg-léeg ci biir ci barab bii rek màggal wala dara xew, daayira bi kuréel fii, daayira bi kuréel fii, daayira bi kuréel fii, daayira bi di conférence fii, daayira bi, maanaam yëf yi nga xam ne léeg-léeg doo mën a xam yow sax dégg gu leer du mën a am. Te am na nu ñu ko doon organiser, daayira bi day féete fii def lii, beneen daayira bi def lee, beneen daayira bi def lee, bu gën a nosu. Loolu mën a am genn kuréel ko moo ko man, genn kuréel goo xam ne mooy war a xool kenn ku nekk fa nga war a mën a nekk, lépp gën a am ak nosu. Ba tey kuréel googu moo war naa mën a am li ñu naan base de données ci daayira yëpp, daayira bu nekk mu xam la maanaam fam ma ne lam am ci ay jumtukaay, nga xam ne moom du doon lu muy tasaare, waaye lu muy am la. Daayira sàngam soxla nangam, daayira sàngam am na ko, daayira sàngam mën na koo jox, daayira sàngam mi ngi def nangam, beneen daayira am na lu mu ca mën a taxawee. Yooyu yëpp mu doon ay liggéey yoo xam ne Lu am solo la. Kuréel googu mën nay xalaat ci ëllëgu daayira yi, gën leen a orienté, gën leen a jàppale, di xool défi yi ak naka lañ koy jéggee. Loolu am na ab xalaat kuréel bu mel noonu sax boo xam ne doon nañ ko xalaat taxawal ko, waaye dafa mel ne mujjul antu. Waaye lu am solo la, ndax alhimma la aliya defe naa sax la ko Seex Muhammadu Muntaxa tudde woon, waaye defe naa taxul nam war a taxawee mu taxawee ni. Kon li may mujje mooy wàllu communication. Dañoo toll jamono yu communication, mais communication dafa doon loo xam dañ ko war a xalaat, nas ko, mu am politique bu leer nga organiser. Ñun dañuy communiquer, mais communication bi léeg-léeg du organiser wu. Maanaam ku ne ngi communiquer, ku ne ngi communiquer, mais daayira bi da nga gis sax am nañ jumtukaayu communiquer, mais communication du am vision bu leer ak politique bu leer ba xam ne jeexit ji mu war a am ci nit ñi dana ko am. Day mujj sax communication bi day mujj ëpp. Ci communication bu ëpp gaa yi am na luñ ciy wax. Trop de communication tue la communication, defe naa. Kon jàpp naa ne wàllu googu daayira war nañ taxaw bu baax, mooy communication ñi koy yor ñu tëralal leen feuille de route, jox leen ay jubluwaay, ne leen kat suñ communication ñun lii ko tax a jóg, lii lañ ci war a sàmmoonteel, ba mu xam ne ñi yor communication seen mission day leer. Kon ak it wax dëgg Yàlla communication yi ñu waxtu nekk ñu di ko fexe ba di ko tëral ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Communication daayira yëpp, daayira buy communiquer, la ngay communiquer ci la ngay wax, li ngay génne, li ngay def ci ay conférence, nga war a fexe ba mën a tënku ci li Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu jàngale. Kon yooyu yenn la rek ci ay défis yoo xam ne daayira yi mën nañ koo bàyyi xel ngir taxawaay yu am solo yi nga xam ne moom la ñuy taxaw gën a mën a yokk, gën a mën a dolleeku. Kon loolu lañ doon indi ci xamle daayira nam sosoo ak ni mu évolué ak xeeti daayira yi, waaye mission yi daayira yi ak taxawaayu daayira yi ak li nga xam ne nag war nañ ko bàyyi xel ngir ëllëgu daayira yi. Loolu rek lañ doon indi ci di jégglu bu baax a baax ci Sëriñ Asan, di ñaan suñu borom mu jéggal ñu suñuy bàkkaar, nangu ñu suñuy koor, di ñaan suñu borom mu sàmmal ñu suñuy kilifa, yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaan mu def jàmm ci réew mi, yaakaar yi am ci réew mi Yàlla bu mu tas, Yàlla réew mi jëm ci kanam, jàmm am fi, xéewal am fi, ñu gën a jub, gën a tegu ci yoon. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëñ Saam ci waxtaan wu am solo wi. Tomb bi ni nga ko indee xëy na jekk di ci waxaat dara, xëy na doon na loo xamante ne bi day yàqaat. Day mel ne dañuy fàttali mbokk yi nga xam ne ñoo teewu doon waxtaan wi ci tàmbali bi, ni nga xam ne noonu la sëñ bi tërale woon waxtaan wi. Day mel ne wax nañ ko ci tàmbali bi, xamle na sosug daayira, fan la daayira sosoo, dikk na itam ci ni daayira di doxe ak xeeti daayira yi am ak taxawaayu daayira ci boppam, ban taxawaay la daayira war a am, ak défi yi nga xam ne moo taxaw ngir gàllankoor daayira yi. Day mel ne daayira doonul loo xam ne sëñ bi daa tuddoon ne daayira war naa am, waaye ni mu tënkee murit gi rek day mel ne daayira lu war a am la. Buñ ko seetloo ni ko sëñ bi waxee ci biir waxtaan wi, day mel ne daayira moom lu mënta ñàkk la, ndaxte ginnaaw sëñ bi moom ñaan na suñ borom subhaanahu wa taala ngir mu booleel ko murit yi. Yow Yàlla, Yàlla nag ma defal ja'alil muridina ma'an fi xisnikal xasiin, Yàlla na nga leen boole ci sa kaaraange gi. Waaye lu mu ca mujje wa samla ijmaa, na nga boole seen biir, na nga leen boole ci ab liggéey. Te loolu mooy daanaka daayira rek, ndax bu fekkente ne daayira ni ko sëñ bi waxee ci biir waxtaan wi, ay mahaamam muy ay taxawaayam, la ca jiitu mooy ab jumtukaay la ngir tazkiya, ngir sellal ruu, waaye itam ngir yar nit ki, waaye itam ngir encadrer ko ak jàngal ko. Day mel ne yooyu mënu caa ñàkk. Ba tey itam daayira ab jumtukaay la ngir dimbalante. Te yooyu yëpp sëñ bi buñ xoolee ci biir mbindam day ñaan ñaan yoo xamante ne bi Yàlla daa bëgg mu defal ko ak njabootam. Kon loolu day wone ne daayira lu mënta ñàkk la ci yoon wi. Ba tey it bokk na ci liggéey yi daayira di def muy tasaare wala ñoŋal njàngaleem sëriñ bi, patrimoine bi nga xam ne mooy patrimoine murit. Daayira yi bokk na ci liy seen liggéey Mooy ñu mën koo tasaare, waaye sàmm ko ba nga xam ne ak yàqu du ci dugg. Li fi sëñ bi bàyyi ñu sàmm ko ci am mbindam. Am na daayira yoo xamante ne bi ci loolu la ñuy taxaw. Sëñ bi joxe na ci ay misaal yu baree bare. Waaye itam daayira dafa doon loo xamante ne bi day dox ci aspect économie, waaye ci social itam da ca war a dox. Sëñ bi joxe na ay misaal ci daayira yu baree bari ci liggéey bu mel noonu. Li mujj nag muy défi yi nga xam ne moom la daayira yi am. Défi yooyu itam warees na ko bàyyi xel. Bokk na ca teg yoon wu leer bala ñoo tàmbali, yoon wu leer woo xamante ni bii dañ naan daayira bi moom lii la bëgg, lii la bëgg a def, fii la bëgg a egg, lii mooy jubluwaayam. Day mel ne loolu nag léeg-léeg xëy na sëñ bi juñ na ko, waaye day manqué, ndax ku xamut fa nga jëm xëy na mën ngaa bañ a gaaw a yegg de, mën ngaa yegg waaye mën ngaa bañ a gaaw a yegg nag. Waaw, kon jubluwaay bi da cee doon lu am solo. Waaye itam bokk na ci défi yooyu muy organisation. Dañoo war a organiser wu ba xam li ñuy def ak nañ koy defee. Ba tey itam bokk na ci nit ñi ñuy jël ngir defloo leen, nit ñi bokk ci daayira yi, ñu xool leen bu baax a baax ak capacité yi, kenn ku nekk la nga man ak kenn ku nekk la nga war a def. Xam ne nag am na ci yoo xamante ne bi daa am ñu ko man, kenn ku nekk ak la nga man, ñu jox kenn ku nekk la nga man. Bokk na ci yooyu naka la ñuy saytoo wàllu financement ci sëñ bi indi ci ay gàllankoor yu baree bari yoo xamante ne bi day dox diggante ak daayira bi mën a dox. Andi na ko ci bu baax a baax. Kon yooyu itam dañ ko war a bàyyi xel. Waaye itam lu jëm ci wàllu communication wax na ci, moom la mujjee. Kon daayira daal buñ mënee tënk dañ naan mënta ñàkk ci yoon wi. Doon na loo xam ne mënta ñàkk, ndax boo xoolee ni yoon wi di doxe rek, lu fi sotti daanaka mën naa ne la ca ëpp daayira yi ñoo ko sottal, moo xam ci biir réew mi lañ nekk wala bitim réew. Mën nañ cee joxe misaal ci fajukaay bi gën a mag ci Touba, bi fi gënoon a mag, ab daayira moo ko fi taxawaloon. Mën nañ cee joxe misaal ci Touba ca kanam, liggéey yi ñuy def ci biir dëkk bi, liggéey yu am solo la te ab daayira lañ. Mën nañ cee joxe misaal ci Rawdu Rayaahiin, njàngaleem sëñ bi ñuy tasaare ak mbind mi, Hizbut Tarqiyyah, yeneen daayira yu daayira bitim réew yi, ni ñuy participer ci développement yoon wi ak financement yi nga xam ne yooyu yoon wi da ko soxla. Loolu di yu am solo yoo xamante ne bi daayira rek moo ko mën a taxawee, te loolu wone na ne sëñ bi moom ak ñaanam nangu na, Yàlla nangu na ak ñaanam. La ca des rek mooy ñi yor daayira yi jéem a góorgóorlu bu baax a baax, teg fa nga xamante ne bi moom la sëñ bi bëgg ñu teg fa suñuy tànk. Waaw, li taxoon a jóg daayira ka ko sosoon ba ni mu yegsi fii, ba ni mu yegsee fii, xëy na loolu daal mooy li nga xam ne bëggoon nañ ko cee yokk. Ñuy sant sëñ Sam bu baax ci leeral gi. Day mel ne daayira bu nekk moom war ngaa déglu waxtaan wii, war nga koo teg say membre ñu déglu ko. Bu membre yëpp mënta dajet, waa bureau ba moom war nañoo daje mën koo déglu, bu ko defee ñu mën caa jariñ. Waaw, kon waxtaan wi waxtaan wu am solo la. Ñuy sant sëñ Sam bu baax, di ñaan suñ borom mu defal ko tawféex te yokk xam-xamam, li mu bëgg ci liggéeyal Serigne Touba, suñ borom defal ko kàttan koo xamante ne bii dina ko man. Kon ñuy wax ne suba ak jàmm incha allah am na waxtaan wu ñu fi war a def, muy amalul mar'a wa dawabituhu shar'iyya, muy liggéeyub jigéen ak tënk-tënk yi nga xam ne moo ko tënk ci sariya. Sëriñ Xaadim Silla moo koy def, docteur. Ñuy fàttalee ne itam képp koo xam ne am nga ab laaj boo xam ne da nga koy laaj ci fatwa yi nga xam ne moom la ñuy amal fii ci jumaa ji, mën nga ko envoyé ci numéro bi 78 689 28 28, 78 689 28 28. Wa fil xitaam nusallim ixwanana almisriyin alladina jaa'u wa naqulu lakum ahlan wa sahlan, nurahib bikum fi rihaabi almasjid, xayaakumullah, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.